Nañ est-ce que gis nañ ci ñoom ku tabe? Doo ko ci gis. Est-ce que gis nañ ci ñoom ku am yërmande ci jigéen? Dañuy toroxal jigéen. Seen plaisir, seen bakkanu bopp kese dañ koy jàppee objet de jouissance. Li tax loolu? Parce que seen xol ya dafa wow. Fa xasat qulubuhum wa kasiiru, ñu bari ci ñoom dañuy nekk ay faasix, Yàllaa ko wax, parce que du ñu zikr. Alam yahni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al haqq wala yakunu kallazina utul kitab min qabl. Ñu bañ a mel ni ñuy jiitoon nga xam ne jotoon nañ ay téere, mooy ñoom ñu yàgg nañu fa, le temps bi yàgg ci ñoom, mujj gi seen xol ya wow, parce que duñ ko dundalee, duñ ko dekkile, duñ ko arrosé zikr. Seytaane, ñoom seytaane bi ñu gëm di ko jaamu, jàpp ni diine la, def ko muy diine, te fekk ak neen la ñu topp, nekkuñ ci diine. Diine l'islam ci boppam nekkuñ ci, ci neen lañ nekk, mais duñ ko xam. Te bala ñu ko xam taxaw yomal xiyam, duñ ko xam yomal xiyam, ba bu ñuy dee lañ koy xam. Wala maa la waatal ci Alxuraan loolu, bala ñoo génn àddina ci ngay xamee foo jëm ak yaay kan ak li nga nekkoon lan la, ci nga koy xamee. Mais du munoo ko xam ni ci ay wax ju bare. Dafa nga ni mag ñii fi nekk, yow mën ngaa fexe fexe ba gën leen a bëgg Yàlla, gën leen a jub, gën leen a bëgg dëgg, ci boo leen xamee, ci boo leen xamee. Xaw ma dof bu leen xamul, parce que boo leen xamul mën nga dégg nii rek, dégg tur Alaaji Malick, sëñ Babacar, Alaaji Abdou, nga dégg ay tur nii rek, yow nga bon nga ne ah ñooñu ñooy ñan? Parce que da nga koy gis ci jamono ji léegi, xam day dikk waaye sëriñ yi nangam nangam ban na di, parce que xamuñu dara. Ki xamul nan ngay def ba mu xam? Ki jàpp ni xam na, noo koy def ba mu xam te fekk ni xamul dara? Einstein daf ko waxoon, daf ne naka nga mën a jàngale ki nga xam ne dafa jàpp ni xam na alors que xamul dara?
C'est un ignorant.
Munul nekk. Léegi nag ñooñu comprendre ñu ñii ñuy waxal ñan lañu, xamuñu ban façon nit la. Da ngay dem nga gëstu kan mooy Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Nga jéem a xam kan mooy Serigne Babacar Sy. Nga jéem leen a xam ñooñu ngir Yàlla, ngir Yàlla tegal ma fële sax diine, jéem leen a xam ci jikko ak njub ak dëggu. Ba pare jéemal xam ñooñu ci loolu rek, wallaahi nga xam ko. Bu ñu taxawoon ni la maa Yàlla, nga gëm ko. Waxin la rek pour dof bii déglu nga xam ne moom day jàpp ni ah non nangam nangam nangam. Bu ñu taxawoon ñoom ni la maa Yàlla, di nga ne ko dëgg bëgg, parce que xam nga la Aboubacar Siddiq waxoon yonent bi, bi ñu ko sa waa ji nee na dem na ci Yàlla dikk, mu ne bu dee moo ko wax dëgg la, parce que da koo xam. Est-ce que dégg nga wax ngir Yàlla? Parce que dafa xam kii ban nit la, xam na ni lu mu wax rek loolu moo nekk.
Du waxantu.
Du waxantu. Yow boo xamee ñooñu, dina la wér ni ñii lépp looy bëgg ak di ko ragal ci bañ a mooy sunna ak bëgg a topp Yàlla, 1 milliard de fois la lu ko gën a ëppale. 1 milliard de fois, maanaam yow sax yéefar nga ci kanam. Ñun ñii bu ñu taxawoon ci kanamu Seydi Hadji Malick, ay yéefar la ñuy doon par rapport ak moom, ndax fa mu teg loolu. Ñooñu noonu lañ mel, bu dee ci mbaax, bu dee ci ragal Yàlla, bu ngay bëgg jub, bëgg topp Yàlla, ci jikko, ci sacrifice ak xam-xam, amoo ci 1 milliard jëm par rapport ak ñoom. Benn waay bu kenn xamut lu mu doon, yëkk-yëkk ni poqet génn ci mbaar mi, ñëw taxaw rek naan leen waa lii du sunna, lii mooy xadis bi Ibnu dangam, nga lafar lafari topp ko, defe ni nit nga, fekk sa bopp bi am siir moo ci nekk. Ngeen baal ma ci waxin bi nag, parfois xëy na ñu reproché ma ni ma sax bu ma waxati ci ñooñoo ak yooyu, bu ma, je suis désolé vraiment, je m'excuse, parce que ñi nga xam dañuy bëgg di ma déglu. Donc vraiment, parce que tamit léeg-léeg dafa dul jaadu rek, dama dul supporter ngay gis ay nit yu représenté wul dara dara dara, amuñu ci Yàlla dara, amuñu ci yonent benn cër, di sànq ay doomi jàmbur, di leen gëmloo ay idées yu fausses, di leen gëmloo ni leen lii mooy diine, te lañ nekk dara du ca diine, du daray diine, xottu diine. Maanaam bu fekkoon watit watatu diine, xëy na watat wala ñu topp, mais topp yi xam jegewuñ sax diine, xamuñu sax luy diine. Mais ndeysaan ci convaincu que ni nag ci diine nga nekk, defe ne ay tubéy la ak ay comportement ak ay yooyu, jàpp loolu nga jàpp ni mooy diine quoi, ak xalabaate, xasaate, sànniwaate loxo, ku ne nga xas ko. Bu ñu jógee lu leen neex ñu wax ko ci mag ñi ak nitu Yàlla yu baax yi. Boo jógee dikk daal ni ñoom li ñuy def nangam, ñu ne yow da ngay xaste. Loolu mooy li ma gën a jaaxal man. Damay xool ñoom ñii di ñii ñi leen déglu, ñuy wax lu leen neex, kenn du leen wax dara. Mais boo jógee daal ni leen yéen li ngeen def ay caaxaan la, am ñu dikk ni la yow da ngay xaste, oustaz, yow da ngay nekk fi di xaste, da ngay xaste.
Te ñoom ñu dëkk di xas sa kilifa.
Wallaahi, di xas sa kilifa, pourtant nga noppi di leen xool.
Neexul nag.
Waaw, boo diggee ni leen li ngeen nekk du ay caaxaan la, du dëgg, ñun la yow da ngay xaste, da ngay considérer ab julit yéefar, da nga koy considérer comme yéefar. Considéré wu ma leen comme yéefar, xaw ma yéefar lañ, xaw ma duñu yéefar, considéré wu ma leen comme yéefar. Waaye daal seen diine moom jar nañu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax. Bu leen Yàlla dimbalee ci tijjeeku tuuti nag, ñu am tuuti clairvoyance ngir Yàlla, danañ jàngataat yu baree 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 bare, xoolaat seen bopp la mooy diine. Sëñ bi, mënuma comprendre li may wax chaque jour, dama ciy delluwaat Nga baal ma, tey xam naa suñu émission ci lii lay yem. Boo deful ndànk, mais fokk ma defaat ko. Laaj ba ma leen laajoon daaw, maa ngi dellu soit di leen ko laajaat ren ngir Yàlla. Nañ ma ci tontu comme ñoo ne ñoom nañ leen tontu ci xam-xam. Maa ngi ñaan Yàlla ñoom nañ ma tontu ci alxuraan. Xam nga alxuraan mooy xam-xam bi ci maanaam alxuraan mooy fi nga xamante ni si mooy base yi ngay jëlee xam-xam boobu, mooy base bi nga xam ni Mooy source bi.
mooy source bi.
Luy wér fa nga koy wérale.
Source absolue bi.
Waaw, ngir Yàlla, luy wér lu ne alxuraan na ko wéral ba pare. Lu ñuy digle la, alxuraan na ko digle ba pare. Buñ ko gisul ci alxuraan, nañ bàyyi xel li may wax, nañ buñ ko fàtte ñoom. Buñ ñëw sëlëm ko bëgg a jàll jox ci kaw loolu daal ni gisuñu ko ci sunna, gisuñu ko ci xadis. Bala ngaa wax xadis ak sunna, ngir Yàlla waxal alxuraan ba pare kay. Boo ko gisul ci alxuraan nga soog ni gisuma ko ci xadis. Mais loo gis ci alxuraan mu ne fang loolu, pourquoi ngay dem di ngay wuti xadis boo ko weddee? Est-ce que dégg nga ngir Yàlla wax ci alxuraan mooy li nga xam ne mooy li wóor, mooy li wér, mooy li nga xam ne amul wér naag wérul, amul dut, ñëpp xam ne ñi nii lu tukkee ci Yàlla mu wàcce ko ci yonent bi, lii Yàllaa ko wax noir sur blanc. Yàlla santaane wul ngeen waaraate ci xadis, Yàlla musu ko santaane. Yàlla li mu santaane mooy ngeen waaraate ci alxuraan. Nee na ngeen topp, topp, xam nga baatu topp alxuraan, ngeen waaraate ñu ko Yàlla fan mu ni ci alxuraan, musu la wax ci xadis. Fa zakir bil qur'aani, na ngeen di waaraate ci alxuraan. Alxuraan boobu nag la ñu jël, mu ne la hé sëñ bi, del dem ci jàkka ji suba ak ngoon di tudd Yàlla. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Del dem ci jàkka ji, jox la place, jox la heure, wax la li ngay def. Fii buyutin azina Allahu an turfaha wa yuskar fi asmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali. Nga ne ma non, gisuma ko ci hadis. Yow ba li ba mais loolu mooy lan? Kii lan ngay waxateeg moom? Kan moo gën a naafeq kooku? Alxuraan wax la lu leer nañ, ngay lijjanti hadis mi nga xam ne wérul loo ko weddee. Est-ce que dégg nga wax ci ngir Yàlla?
Wallaay leer.
Ngay wër ci hadis, ngay wëri benn hadis ba ni gisuma ko ci hadis quoi, nga bëgg ko weddi parce que gisuma ko ci hadis, parce que gisuma ko ci hadis, nga koy bëgg a weddi. Yow hadis mi nga topp ci moom dafa am ay doute, daa am werante, dafa am coow lu dul jeex, wér naag wérul, ki ko wéral nit la, ki ko wérul gisul yonent. Nga am ñoo gëm seen buus, am ñoo weddi seen buus. Ku ànd ak yow ci façon bi nga bëgg dëgg la, ku àndut ak yow ci façon bi nga gëm waxul dëgg.
Nekkul ci dara.
Loolu ak neen la, ak lëndëm la, ak réer la par rapport ak alxuraan. Nga bëgg a weddi alxuraan ci boppam, bëgg a dëggal loo xamante ni si dafa am coow, dafa am dut. Nga bëgg a weddi alxuraan bi nga xam ne amul dut, te alxuraan lii muy wax ni cofu ko. Yaa may dégg? Cofu ko, wax ko wax bu xam ne dafa nuancé, nuancé wul, dafa clair. Fii ci biir jàkka yi, man Yàlla maa santaane ñu fay tudd sama tur suba ak ngoon, di ma fa sàbbaal. Loolu dafa am lu ñu nuancé, loolu dafa am lu ñu firi.
Man sax dama xamul ko tere tur Yàlla nit, lan nga koy sant?
Loolu mooy wax ji encore.
Lan nga koy sant? Boo nee nit ki bàyyil tur Yàlla bi ngay tudd, wala bàyyi julli si yonent bi ngay def, wala bàyyi istixfaar yi ngay def, lan ngay def teg si place loolu?
Je ne sais pas.
Boo fa teg, lan moo ëpp solo yooyu doonu si àdduna bi?
Sëñ bi, Yàllaa ko digle, insister: wa ma kaana Allahu li yuadibuhum wa anta fihim wa ma kaana Allahu muadibuhum wa hum yastaghfiruna. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen buggal de, jaaduwul. Xam nga baat boobu dafa garaaw. Du ma leen buggal tant que ñuy wax astaghfirullah, waaye dañu warul, jaaduwul ci man Yàlla ma di leen buggal de tant que ñuy wax astaghfirullah. Loolu moo gën a garaaw. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen buggal tant que yow rasulullah yaa ngi ci seen biir.
Allahu akbar.
Mooy moment bi ngeen toog naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi mi ngi ci seen biir toog. Yàlla mu ne du ma leen buggal mukk de tant que loolu mi ngi am. Nga dikk ni ko noonu, loolu ay caaxaan la. Yàlla wax ko ci jàkka yi. Yàlla ndax jotul alam yaxni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al haqq. Ndax jotul, ndax jotul ci jullit yi ni gëm nañ Yàlla ngir Yàlla. Yàllaay wax de, sëñ bi, ñëw ma la ibnu kenn nee na ndax jotul ci jullit yi seen xol yi toroxlu ci tudd Yàlla. Nga dikk ni waa non, zikkar mooy alxuraan, mun la wa ma nazala min al haqq, ak li wàcc ñoom ci dëgg muy alxuraan, parce que day bañ nga wax loolu. Bu wax lañ la tudd Yàlla la bëgg di wax, zikkar lay wax.
Allahu akbar.
Ngay dof dof lu ci loolu. Yàlla ni wasbir nafsak, muñal sa bakkan sëriñ bi, maa allazina, ànd ak ñi nga xam ne ñoom day yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi, ñu ngi tudd seen borom suba ak ngoon ci jàkk ya, yuridina wajhahu, te sàkku dul ngërëmal Yàlla rek lañ ci woon. Yàllaa ko wax de ngir Yàlla, du addis. Wala taxdu aynaaka annahum turidu zinata xayaatu dunya, bul wekki say bët ci ñooñu sëriñ bi di ko wekk ñeneen. Loolu la Yàlla wax de, ñiy tudd Yàlla, ñiy tudd Yàlla ca jàkka yi. Est-ce que di nga wax ngir Yàlla? Nga dikk ni ko sëñ bi loolu ay caaxaan la, gisuñu ko ci xadis.
Yàlla ni waaw, yow mi bañ loolu, wa man azlamu, ana kan moo gën a mën a lëndëmal mi man ci ki nga xam ni mën a bañ na masaajidillaahi, masaajid ngir Yàlla, jàkka, masjida, te du leer na ci biir jàkka Yàlla yi, an yuskara fi asmuhu, ñu fay tudd turam. Yow mi bañ loolu, kan moo la gën a mën a lëndëmal? Yàlla mu ne wa saxaa fi xaraabiha.
Lii de dafa leer nañ.
Ngay xeex pour yàqu ko, ngay fexe pour yàqu ko. Yàlla ni ulaayka, yii gaay, maa kaana lahum, jaadul ci ñoom sax ñu di leen bàyyi ñuy dugg ca jàkka ya, lu leen menacé. Xam nga sax moo loolu, parce que ñoom ñuy tuddee seen bopp jullit lañ. Xam nga ay yéefar, Yàlla danaan buñ dugg ci jàkka ji, yéefar bi sax moom soxlu ko naan ko bu dugg ci jàkka, bugg faa dugg moom. Mais ñii dañoo nekk tuddee seen bopp jullit, ñëw dugg ci jàkka ji, amoo droit tere leen. Yàlla ne nag bu la ñu fay dugg, da ngeen leen wax lu leer. Bu ñu fi duggee di indi seen caaxaan yooyu, na ngeen def lu doy waar. Moo tax mu ne jaadu ñu leen bàyyi ñuy dugg ci jàkka lu ci ragal, te ñoom dinañ daj merum seen borom, rëbbum seen borom dana leen topp àdduna ak alaxira. Ñàkk tudd Yàlla googu moo tax doo gis ci ñoom yërmande. Dama lay laaj, man li ma leen di wax na ngeen ko vérifier ngir Yàlla, yéen ñi may déglu ñëpp.
Laaj leen ñoom. Yaa ngi jàkkaarloog ma rek naa ma dama lay laaj.
Déet, parce que yow laa gis.
Ah déedéet professeur.
Si, si, si.
Man bokk ma foofu.
Yow laay am, yow yaa am problème fi nekk nii.
Man fi man wax dëgg Yàlla, question yi moom doo ko jëmale si man. Man adhéré naa si li ngay wax nii, parce que ay alxuraan ngay wax, mun ma koo contredire.
Ñoom dama leen di laaj, li ma leen di laaj, yaa ngi ñëpp ci bokk yëpp. Tout le monde, n'importe qui, sa benn faay bu ndaw rek da koy exploiter. Kon donc yow jar liggéey nga ko te yëgoo ko. Faay bu ndaw, wàllu bu juum wax ni man la rek, seytaan da ciy jaar def ci bopp nit ñi leneen. Yéen kii mook Yàlla bokk koñ, kii Yàlla la, kii dégg ngeen li mu wax, kii xam ngeen ni moom mooy Yàlla pire. Bu ko defee ñu def ko Yàlla di ko jàmm.
Allahu akbar.
Donc utiliser na la benn faay bu ndaw rek nga def rek, seytaan utiliser ko, exploiter ko, dara du ko rëcc, dara du ko échappé. Dafay liggéeyloo ñëpp, nga conscient, nga bañ a conscient. Am na kuy liggéeyal seytaane, xam ni seytaane lay liggéeyal, ma liggéeyal ko. Am na koo xam ne yëgul ni moom seytaane lay liggéeyal. Am na koo xam ne ak ndofam ci la seytaane di jaar sànq sànq ñu bare. Am na koo xam ne ak réeram ci la seytaane di jaar sànq ñu bare. Am na ñoo xam ne bëgg darajaam ak bëgg cëram ci la seytaane di jaar sànq ñu bare. Day toog man boppam rek lay wax, man la, maa gudd, maag Yàlla bokk koñ, maag malaaka yi ànd, bi ma duggee, bi ma génnee, ma ñëw, ma ni leen ñu ni ma maag ñoom, man boppam rek lay wax. Day fàtte ba mu jóge, dootul jariñ nit ñi ci Yàlla, dootul jariñ nit ñi ci yonent bi. Kooku dafa am. Am na koo xamante ni si dafa tekkee ko, dafa am lu ko dugg. Di nga fi gis bu su nekk ay nit yu woote, ñu woote ci tarixa Cheikh, jékki-jékki bi isolé wu fële ni Cheikh mooy ki nga xam ne amul moroom, Alaaji Malick amul moroom, Serigne Babacar Sy man ñëpp wax ci ñooñu ba nga kontaan, ñu jékki-jékki rocc ñooñu dugal seen bopp.
Waaw, nit ñi ngi woowee seen bopp sax ay xutbu zaman.
Ma ngoog def ñaata xutbu zaman ñoo fi ne.
Wallaay.
Da ngay xam ñu baree bari ñu tuddee seen bopp ay xutbu zaman, xëy dekk proclamé ni yow yaay xutbu zaman nga.
Yónnent di sax ñu ngi koy dégg léegi.
Ma ngoog, mi ngi noonu, parce que yëpp ay xeetu dof lañu yoo xamante ni si seytaan daf leen di utiliser. Xam nga seytaane bu ma gisoon ma xëy rek te dafa bëgg diviser, dagg daggate. Maanaam tey jii surtout lii may bëgg wax, ngir Yàlla nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Seydi Hadji Malick
radiyallahu taala anhu
dafa samp benn pic bu dëgër boo xam ni seytaane mënu ko dajji.
Est-ce que
S'il te plaît. Seytaane mënu ko arraché.
Waaw.
Mu jël ñépp lonk seen goj, seen buum ci pikkam boobu nga xam ne seytaane mënu laa arraché yow, ndax fi nga lonk moo dëgër. Est-ce que dégg nga ma?
Maa ngi lay dégg bu baax. Mu jël ñëpp.
Waaw, njabootam gépp.
Njabootam gépp, ñi aju si moom.
Moom ñëpp mu dugale laale leen, lonk seen càlla la ci pikk boobu nga xam ni seytaane mënu ko dajji. Bu ko defee ñoom ñëpp daf leen di garanti, daf leen di assurer du ñu mën a dem, seytaane du leen yóbbu.
Est-ce que
Même bu ñu dofee, même bu ñu xamul. Léegi seytaan li muy bëgg, gis nañ munu ñii mënu ma leen dindi, damay fexe ci ñoom, ma leen di jël par kenn kenn ku nekk ci ñooñu, ma gonflé la, gëm loola sa bopp ni la kër Seydi Hadji Malick gi ngay topp ëpp ñu la xam-xam, ëpp ñu la Yàlla, ëpp ñu la wilaaya. Lu tax ngay dem di woote pour ñoom? Da ngaa war a woote pour sa bopp, da nga war a taxaw xam ñi nga xam ne yow la taalibe yi, yow lañ gëm.
Allahu akbar.
Nit ñi commencé dikk naan la yow la, yaa bare xam-xam, waa Tiwaawoon duñ sa moroom, doo seen moroom, waa Tiwaawoon ëppale wuñ la dara. Ba mujj gi nga décroché sa càlla la, isolé wu, féet ak sa bopp, ànd ak sa mbooloo. Seytaane boole la ak mbooloo ma déru te dugal ci pax te doo ko yëg, te doo ko yëg, parce que amatoo garantie, amatoo sécurité.
Amatoo kiiraay.
Amatoo kiiraay bu lay téye. Du bare xam-xam moo tax nga mën a dajale ay nit, gindi leen ci Yàlla.
Du bare xam-xam ngir Yàlla, déglu baax li may wax, s'il te plaît. Du bare xam-xam, wallahi du bare xam-xam mooy tax nga mën a dajale ay nit gindi leen ci Yàlla. Da ngay nekk guide boo ko teg am xam-xam.
Donc mbooloo bu bari jotewul ak xam-xam dara.
Non, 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 dama ne nit ki, njiit li, kii gindiwaate, dajale mbooloo ñu da leen di gindi ci Yàlla, du bare xam-xam mooy tax mu man ko. Day nekk guide. Nekk guide, nekk haadi, bokkut ak nga nekk ko am xam-xam.
Donc guide ute na ak savant.
Non, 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 non. Un guide dafay am capacité wu mën a rester sur le droit chemin te du ko wàcc, donte nag ful bi ko topp ak mbooloo meeg tagg yi ñu koy tagg. Loolu dafay nekk ci gène, c'est génétique. Gis nga loolu, ku fi sant Xuma wala nga sant Faal, nga xëy benn bis ber ko mu ànd ak mbooloom, balaa yàgg seytaan dina ko dérouter, mu ànd ak mbooloom moom dugg ci mbooy gi.
Professeur, taxawal, c'est-à-dire da nga bëgg a wax ne parfois dafay nekk ci deret.
Mais dafa nekk ci deret, nga ma dafay nekk ci deret parfois.
Léegi ñiy wax naan topp gi ñuy topp nit ñi nekkul ci askan wala nekkul ci sant.
Parce que xamuñu Yàlla de moom ci askan la ko teg.
Ko yow dàq nga tees boobu.
Yàlla ci boppam laa la ci askan la ko teg moom. Moom Yàlla, man teguma ko ci de, Yàllaa ko ci teg, Yàllaa ko wax di.
Ah.
Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ali Ibrahim wa ali Imrana ala alamin. Man Yàlla maa yëkkati, maa choisir njabootuk Adama ak Nuux ak Ibrahima ak Imrana ñu diriger monde ba at duy tukki.
Waaw, daa cité de.
Wax dafa cité.
Waaw.
Descendant wu ñooñu la wax. Ku bokkul ci descendant wu ñooñu, buñ la jiitalee ci mbooloo, bu yàggee nga ànd ak ñoom dugg ci mbooy gi, parce que nekkul ci sa deret nga mën a supporter mbooloo mu la topp, gëm la, naan la yàgg Yàllaa bokk koñ, yàgg malaaka yi ànd, nga reste jub, sëgg, wàcce sa mbagg. Da ngay gis Mawlaay Serigne Babacar Sy Mansour.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Boo ñëwee, malgré mbooloo yi leen topp, Serigne Maodo Sy, Sëñ Mansour Dabakh, Sëñ Moustapha Sy Al Amin, keneen ak keneen ak keneen, mbooloo yi leen topp, fu yi leen topp, bu ñu ma toppoon man Madiama Fall, fu ma jëm? Léegi ma génn nii leen maa ngi Yàllaa bokk koñ, Yàlla sama maa ngi Yàlla nii la demee.
Man da ngay waxal.
Ah, mais terewul boo ñëwee gis sëñ Baye Abdou Ndiol Fouta, noo koy fekkee? Mu sëgg, am kersa. Am kersa.
Wallaay, mu siggi.
Waaw, di nga wax mu yëkkati la, jox la import ni la déedéet, déedéet, toogal ci kaw, toogal ci kaw, toogal ci kaw, nga toog ci kaw. Mun la Alaaji Malick, da ngaa yaakaar nitu Yàlla la rek, da nga kaa yaakaare wàllu yi rek, waaye wóoru la. Kan mooy wax loolu? Man dinaa ko wax, man dinañ ma teg foofu may waxati loolu. Boo ma fa tegee dootuma ko wax. Dama ne Alaaji Malick moom mooy Yàlla, Alaaji Malick ak Yàlla moo Yàlla si ñoom ñaar ñoo ànd. Man nag maay ki nga xam ni parce que nekkul ci sa deret, c'est génétique, dañ koy mooñ ci sa ruux, dañ la koy tàggate, dañ la koy yare. Lu la nit ñi gën a topp nga gën a am kersa.
Équilibre boobu du ku nekk moo koy mën a détenir, parce que li ngay wax nii, ñu ngi gis ñu ngi jam ñenn ñi si wax yu ëpp yi ñuy wax, donc loolu moo leen siy dal.
Merci, loolu moo leen dal. Xoolal ñu ko fi def ñëpp ngir Yàlla. Xam nga dafa am loo xam ni man, s'il te plaît, man su ma la waxee benn affaire, man Hadj Madiama, da ngay dem nga vérifier ko quoi, soxlawul sax ay kii. Xoolal ñi ñuy woo ñëpp, ñu sant neneen, ñu sant Sekk, ñu sant Njaay, ñu sant neneen, ñuy woote ay mbooloo. Lu ñuy mujj xëy xëy génne xut bu samaan laa, maa ngi nii, maay xut bu samaan bi, maag Yàlla nangam nangam. Foofu rek la ñu mujj. Da ngay mujj lu xaraam lu ne mën nga koo daganal, lépp loo doon daganal nga ni man su ma julliwul it nangam nangam, parce que nekk moo ñu ci sa ruux, bokkoo ci njabootu Ibrahim. Njabootu yonent Yàlla Ibrahim ñooy diriger diine ba àddina yi tukki.
Est-ce que
Ay descendant am, koo gis mu nekk wàll yu nekk nitu Yàlla bu bokk ci xet ak famille yi nga xamante ni si ñoom ñooy diriger diine ci réew mi, muy njabootuk Maam Borom Touba, njabootuk Cheikh Omar, njabootuk Seydina Limaamu. Da nga leen di xool ñooñu ñu mel, malgré mbooloo mi leen topp, est-ce que dana tax ñu wàcc raay bi? Da ngay dem Touba fekk li ñu gis sëriñ nga ñëw fekk sëriñ bi ëpp la kersa, gën laa yaru. Mbooloo mi topp ko, ay milliers de personnes topp ko, mu yor ay milliards, ëpp la yar. Yow mii xam ne ab tàggalu taalibe nga.
Dagguma la, tëj te burdu bi maa ngi am ko ma koy waxtaanal, ma ne ko dañu toog zawiya bi, ñu toogee ñun ñu ngi toog, toogaay bi yàgg na, ñun ñoo gën a féetee ndaw kilifa yi, ñoo waxuñu ci âge, mais gis nga ni ñu toll ci mag. Seen âge sori na, nekk nañu ay mag. Mais da ngay toog xool toogaay bi ñuy toogee, sëñ Mansour Sy Dabakh, ñu koy ñaanal Yàlla sàmm ko, man moom laa xool ni mu toogee, ma rus a changé ni ma toogee.
Billaahi wal kitaabi.
Parce que dama ne kii Âge bi mu am ak ni mu fi mu toll. Ni mu toogee. Soppiwu ko ak mu toog fa. Ay waxtoog lu teg.
Wallaahi.
Ndax xorma ak tarbiya.
Billaahi.
Yow nga gën ko féete xale. Te mënoo muñ loolu, ngay gis différence boobu noonu daf lay jaaxal après.
Wallaahi, wallaahi, loolu foofu loolu nga koy jàngee. Lan moo tere ñoom, lan moo leen teree bàkku, lan moo leen teree wanewu? Rus nañ ko. Lu leen gën a topp ñu gën a am kersa, parce que seen bët dafa nekk ci seen deret, seen yokku. Bu leen neexee, bu leen naqaree, ñoom noonu la ñuy mel. Loolu lañ leen mooñaale. Ñoom bu leen neexee, bu leen naqaree, ñoom noonu la ñuy mel, parce que loolu lañ leen mooñaale. Mais man doom surtout ceddo la. Man boo ma defee, boo ma jiitalee milliers de personnes yi topp seen ma ginnaaw ma. Donc Yàlla, njabootuk Ibrahim ñooy diriger àddina bi ci diine ijalil mu zaman. Njabootuk Imran ñooy diriger àddina bi ci nguur ba àdduna tukki. Moo tax mu indi Imran. Xam nga Imran yonent la. Imran boole woo ko ci yonent yi. Imran bokkul ci yonent yi. Donc en fait, en tout cas, en tout cas bokkul ci 25 prophètes. Bala ñu ne ma déedéet, 313 yeeg.
Waaw, 124 000 yi.
2000 nangam 124 000 yi possible. Waaye 25 prophètes yi nga xam ne ñoom lañ Bokku ci.
cité bokk ci.
Imran maamu yonent la nag, maamu yonent la, ndax mooy maamu Isa ibnu Mariam. Ndax moom mooy, bu la neexee sax nga ne tamit, parce que anatu, je veux dire faaxut, góor gi ñuy wax faaxut moo am ñaari doom yu jigéenam yooyu ñuy wax anatu bintu faaxut ak Isa bintu faaxut. Mu parce que dafa amul woon doom, moom góor gi ñaan Yàlla na ko Yàlla may doom, Yàlla may ko ñaari doom yu jigéen. Dañu su ma amee doom dama koy jox Jérusalem, maanaam day bale Jérusalem, parce que moo yoroon caabi Jérusalem ci jamono boobu, moom góor googu ñuy wax faaxut. Yàlla may ko ñaari doom yu jigéen, mu tudd kenn ki Anatu bintu Faaxut ak Isa bintu Faaxut, bokkut ak Isa. Isa.
Isa.
Waaw, Isa bintu Faaxut. Ñu màgg, mu jël Anatu bintu Faaxut may ko Imran, jël Isa bintu Faaxut may ko Zakaria, Zakaria am ci Yaxya. Mu jël Anatu may ko Imran, Imran am ci Mariam, mu jur Isa ibnu Mariam. Kon moom maamu yonent la. Mooy tax d'origine juive pure la moom Imran. Moom moo tax al Imran, muy la famille d'Imran. Ñooñu descendants yooyu, ñoom ñooy nekk souvent ay buur, ay roi dans le monde. Ñooy diriger àddina ci koom-koom, ci alal, ci nguur, ci pouvoir. Mais ñiy diriger àddina ci diine, ci Yàlla, ci mystique, nekk ay xut bu sama, nekk ay nitu Yàlla, nekk ay wàllu yu, nekk ay borom xam-xam, mooy descendant bi duggee ci Imran. Moo tax Yàlla ni Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan, mu supprimer foofu parce que génération boobu daf ko coupé après.
Alayhi salaam. Waaw, maa ngi koy dégg nga koy wax.
Après dafa tukkal àddina mu jeex.
Parce que Maa ngi la ko bëggoon laaj sànq comme contradiction li ñuy wax naan kullukum min aadam wa aadama min turab.
Voilà.
Waaw, léegi foofu laa la bëggoon laaj, nga ne descendant yi mu cité si aadama te ñu ne ñun ñëpp si aadama lañ jóge.
Voilà.
Nan lañ mën a différencier ñi nga xamante ni ñooy descendant, wala dafa ñëw ba si yonent Yàlla Ibrahim ñu mise à jour ko. Léegi descendant yi commencé si Ibrahim wala si depuis aadama lay nekk?
Non, parce que xam nga lu tax Adama dafa am Xaabil, Xaabil jur njaboot gu bari ñu nekk ay saay-saay ak yeneen i doomam, Siisa jur njaboot gu bari ñu nekk ñu baax. Ñaari extrémités yi la jël, taaw bi ak caat mi. Taaw bi jur ñu bare, kenn baaxu ci. Caat mi jur ñu bare, ñëpp baax. Muy Siisa. Siisa, Anos, Xaynaan, Maxlaayil, Bard, Idris. Gis nga, mooy maamu Idris. Mut saxlax, Laamik, Nuux. Idris, Siisa mooy maamu Nuux. Nuux, Cham, Ham, Yaafas. Cham moo jur Hóod, Ham moo jur Saalix, Yaafas mooy maamu Zulxarnayn, mooy seen maam.
Ligne bi. Ba léegi
si ligne bu baax boobu. Donc ñoo wàcc di wàcc di wàcc ba ci Ibrahim.
Ah, lii laa bëggoon mu leer.
Waaw, moo tax gis nga ko. Kon donc Siisa mooy maamu Ibrahim, mooy ko ligne bu baax bi. Mais bële nag mu na ma Yàlla baal, bon, bu ma ne nii li tudduma ko ligne bu bon, parce que xëy na bàyyi mooy ñoo xam, parce que Darmasil mam fa fekk ku ñuy wax Jiijit moo ko jur. Jiijit ku ñuy wax Tawbiil moo ko jur. Tawbiil, Xaabil mooy maamam. Darmasil moo jur Fawmiil, Fawmiil moo jur Taxardos. Mooy Nuux. Ñooñu la fekk mu nekk descendant yoo xam ne ay saay-saay la ñu daan jaamu seen xërëm.
Opposition ba léegi. Waaw.
Opposition.
Si ñaari lignes yi.
Très bien, mais comme àddina boobu après du ko tukkal, moo tax mu coupé inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan, daal di tëb wa ali Ibrahim wa ali Imrana alal alamin, parce que léegi dafa am beneen génération bu ñëw bu Ibrahim. Moo tax du gis la reine d'Angleterre mu ne moom descendant Souleymane la, descendant David la, famille Imran lañ.
Confirmation li ngay wax mooy Yàlla bu ñu royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko ne royal si Ibrahim.
Effectivement, royal sa maam Ibrahim, parce que moom mooy épicentre njub, moom mooy épicentre gëm Yàlla, épicentre mbaax, mooy source bi ci zahir, ci àddina, mais pas ci baatin.
Seydina
Royal sa maam Ibrahim.
Ci zahir mais pas ci baatin.
Waaw.
C'est très intéressant.
Mais bien sûr, mais parce que daf la bëgg a wan ni rek, Yàlla daf la bëgg a wan ni nit foog nga am kilifa.
Kilifa.
Foog nga am benn repère koo xam ne mooy sa kilifa, moo lay orienté ci diine, jëmal ni moom ngay jéem a roy bokk, moom ngay jéem a niru nirulu. Ñun dañuy jéem a roy Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick jéem a roy yonent bi Yonent bi nekk ki nga xam ne moom la Yàlla di wax.
sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu da la ñuy def. Te koo gis, par force boo nekkee ci diine, par force loolu ngay def wala nga ànd ak seytaane. Ala kulli xaal, par force di nga am benn guide booy roy di ko topp, mbaa nga ànd ak seytaane. Amul solution, amul pexe, amul méthode, amul système. Falaa budd ala kulli xaal loolu mooy am. Am njiit rek ji wala jinne doon sa kilifa. Li ñuy wax nu ko ku nu ñu koy waxee.
Ku amul kilifa.
Ku amul kilifa, jinne doon sa kilifa. Moo tax jullit yi ni pëccët ni ñoom amuñu kilifa, amuñu sëriñ, nu ñuy mujje, noo leen di gisee ñu koy mel, topp ñal ak werante wu amul gàpp.
Ku ñu gis foog la gën.
polémique Waaw.
Démb rek maa ngi koy wax benn.
Doo nekk nit sax.
Ma ne ko la différence entre ñooñu di wax loolu ak ñi nga xamante ni def nañ tarbiya mooy yow mi sëriñ bi def si yow tarbiya, boo génnee koo gis da nga naan yaa ko gën a yées. Ñoom ku ñu gis dañ naan ñoo la gën.
Exactement. Ñoom ku ñu gis rek dañuy jàpp ne yow moom boo bokkut ca fa ñu bokk rek, dañ lay romb rek, waaxu fëlañ fëlañ dem. Ñàkk kersa, du ñu respecté benn doomu aadama. Moo tax du ñu am benn respect ci benn nit. Dañuy ñàkk kersa, dañuy ñàkk teggin. Magum yéefar da nga koy respecté. L'islam dafa jàngale sa waajur, même bu dee naankatu sàngara, am ñu wax ne am nga droit jëndal ko ko bu ko soxlaa, da nga koy respecté, da nga koy jox cër. Yonent bi, ay waajuram yi nga xam ne gëmuñu ko woon, daf leen jox cër, respecté leen, fonk leen. Yonent bi ci boppam, waajuram yi ko weddi moom daf leen a mas a respecté.
sallallahu alayhi wa Sallam.
Yow ngay lafar lafari fii, sa waajur gën la ci diine, ëpp la lislaam, ëpp la Yàlla, nga manqué respect mag ñëpp, parce que tout simplement bokk ñoo benn idéologie bu terre à terre boo jàpp ni mooy diine.
Wallaahi.
Ak waaye di mënut a weesu loolu. Koo romb rek xool ko, boo gisee keneen ki nga jàpp ni peut-être xëy na yéen a bokk seytaane yi ngeen gëm, nga ànd ak ñoom ni ko mbokk, parce que yéen a bokk seytaane bi ngeen gëm di ko jaamu.
Seytaane bi ñu gëm.
Du ñu nàmm seen ruux ak seen xol ci tudd Yàlla. Moo tax seen xol yi mujj wow, ñu mujj nekk ay faasiq. Yàlla ko wax de. Léegi yii yëpp, takk bi yëpp, te mu des yu baree bare nag, yu baree bare desaat ci loolu. Nga ni ko fi kupp naan ma gisuñu ko ci Ibnu kenn. Mais yow franchement, est-ce que nit nga, sëñ bi? Est-ce que sérieusement tu es sérieux? Est-ce que dëgg-dëgg da nga bëgg nga gëm Yàlla, bëgg nga jaamu Yàlla? Est-ce que dëgg-dëgg sincèrement jullit nga? Ñu wax la yëpp, alxuraan wax la, nga bëgg a rey alxuraan, bëgg ko supprimer, naan non, alxuraan yi mu wax yëpp amul solo tant que gisuñu ko ci xadis.
Ci xadis, te xadis bëri yoo xamante ni.
Te xadis dafa am wér ak wérul.
Yu ñu falsifié.
Am na ay doute.
Toll.
Ay nit ña ko wéral gisul yonent bi, ña ko wéral gisuñu yonent bi, musuñu ko gis. Ñoom it comme yow lañ mel. Xam nga ki ñëw 200 ans après yonent bi, ki ñëw 1000 ans après yonent bi, ñoo yem. Fekke woo daraam, ay nettali nga fi fekk ak ay bind. Nga bëgg a jël loolu wàcc ko ca àll ba, jël lii duufal ko naan gis ñu ko ci xadis. Franchement, est-ce que kii il est sérieux? Est-ce que kii bëgg na dëggantaan diine?
Jëlee si loo xam ne déggee naa si diw, mu déggee si diw, mu déggee si diw.
Waaw.
Nga ne noonu la àggee si yonent bi, nga jox certitude loo xamante ni lépp nangu nañ ne wala ñëpp nangu nañ ne.
Xam nga alxuraan Alxuraan mooy président, dafa mel ni président génn, loolu mooy alxuraan.
lu leer la.
Président bi génn, président Diomaye génn, di ko taxaw, ñëpp di ko gis, mu ne bu subaa ceeb bi wàññi nañ ko. Nga gis ko, seetaan ko, ma seetaan ko, ñu ñëpp nga seetaan ko, nga yow nga ne gëmuma ko. Ñu ne lu tax nga ne gëmoo ko? Nga ne parce que gisuma ko, dégguma ko ci journaux yi. Loolu mooy lan? Journaux yi mooy xadis. Boo leen wax ñu la waa képp koo xam ne yow da ngaa bëgg a suufeel xadis. Kan mooy suufeel xadis? Mais xadis day suufee ci kanamu alxuraan. Xadis mënut a yëkkati ko ci kaw alxuraan, bu ko féete kaw. Boo ko bëggee féetale kaw, yow mii yaa du jullit.
Wax dëgg Yàlla.
Boo bëggee jël xadis teg ko ci kaw alxuraan, doo jullit. Kuy wër yéefar wala kuy wër naafeq na la jàpp yóbbu.
Mais sax est-ce que xadis bi contradictoire ak alxuraan mën nañ jàpp ne xadis bu wér la?
Ah mais bien sûr, bien sûr. Xam nga dégg xadis bi dëppoo nag alxuraan, nit a ko def, sa xel la yow. Par exemple bi dëppoo bi dëppoowul, selon man dëppoo na ak alxuraan, selon yow dëppoowul ak alxuraan, mën na nekk.
Waaw.
Loolu mën na ne.
Ah bien sûr, man nga jël benn xadis, yow nga indi benn aaya alxuraan ni dëppoo na parce que nangam, man benn aaya alxuraan ni man dëppoowul ak alxuraan parce que nangam. Mas naa cee tooñanteeg sama benn grand frère, mu ni ma gëm naa xadis bi yonent bi wax ni képp kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, sàmm bu nekk danañ ko laaj la mu doon sàmm. Ma ne ko lu tax nga gëm ko? Mun ma alxuraan. Ma ne ko lu tax? Mun Yàlla moo ne wattu leen seen sàmm, wattu leen seen bakkan ak seen bakkanu njaboot safara. Ma ne ko wax nga dëgg de, loolu mel na ni dëppoo na ak alxuraan. Waaw, ma ne ko man de damaa weddi xadis bi mayit. Mu ne ma tax? Ma ne ko alxuraan. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko Yàlla wax ci alxuraan ni yomal xiyaam benn bakkan du fa jariñ kenn dara, kenn amul fa kenn njëriñ. Saa xam lu ma ko bëgg a wan, gëm naa li mu wax de. Mais lu ma ko bëgg a wan ni mën naa langaamoo leneen. Léegi ñun ñaar kan moo ci am dëgg?
Te li ngay wax nii sax dañ koy fekk si biir alxuraan yenn saay.
Voilà.
Yenn saay nga gis yenn ay yoo xam ne dafay mel ni dañuy paradoxal.
Exactement, et pourtant c'est pas paradoxal.
Waaw.
Amul ci alxuraan
lu paradoxal.
Lépp ànd, dañ ko dégg.
Lépp ci benn sens la am.
Lépp benn sens la am, dañ ko déggul.
Léegi kan moo koy dégg loolu?
Voilà, xam nga tey jii da ngay gis Yàlla di la wax ci alxuraan ni asamaan si lañ bind ba pare soog a bind suuf si. Feneen fi Yàlla dikk ne la suuf si lañ bind ba pare soog a bind asamaan si. Allahu akbar. Léegi noonu noo koy déggee? Da nga amee alxuraan moom nu mu def nii dafa jaawatle.
Benn bi mu ne summa stawa alal ars, benn bi ne summa stawa ala sama, benn bi mu tudd sama, benn bi mu tudd ars.
Waaw, xam nga dafa ni bi mu defaree suuf ba pare, fa xaala laha walal ardi ihtiya tawhan aw karhan. Mu leen mu suuf mook asamaan dikk leen, fekk foobu wa hiya duxaanun, fekk na boobu asamaan mi ngi nekkoon ay nuage. Fa xaala lahaa, mu woo leen ñoom ñaar ne leen wuy si leen ma cig nangu wala cig lànk. Xaalata ataynaa taaxina, ñu dikk ni ko wuy si nañ la cig nangu. Fa xadaahunna sabxa samawaati, mu ngi soog a defar asamaan, fekk na boobu defar na suuf ba pare.
Bi muy woo ñoom ñaar yan la woo, asamaan ak suuf?
Asamaan boobu, asamaan si mi ngi nekk ay nuage, suuf si pare na. Ba yéen naka ngeen mën a weddee Yàlla mi nga xam ni moo bind suuf ci 2 fan, def ci ay rivière am, def ci maanaam montagne yi, génnee ay toolam, mu gàncax gi ñëw.
Verdure bi, waaw.
Verdure bi ñëw, mu fekk booba asamaan si ay nuage rek la, ay niir la. Mu soog koo woo ba mu dikk, mu def ko juróom-ñaari asamaan. Kon dafay mel ni suuf si la njëkk a defar, soo ko defar asamaan. Waaye boo demee feneen, contraire bi la lay wax, mooy ñun ñoo bind asamaan
ak suuf
ba pare soog a bind suuf.
Fi sittati ayyaami.
Waaw.
Xalaqa samaawaati wal ard fi sittati ayyaami. Foofu tamit, foofu asamaan la jiital.
Waaw, xalaqa samaawaati wal ard, bind asamaan yi ak suuf yi, parce que dañoo bokk événement, maanaam dañoo bokk nu ñu koy waxee fa dafa ne a antum ashaddu xalxan ammi samaau bannaha. Xam nga asamaan la wax, rafaa samkaha fa sawa waxtasha waxraja Léegi nag walarda baxda zalika.
laylaha duhaaha. Daha.
Kon day mel ni suuf see mujjee ñëw. Walarda baxda zalika, ginnaaw loolu dañ ko soog a defar. Te pourtant bokkuñu événement, bokkuñu dimension bi muy waxee, bokkuñu moment yi, bokkuñu forme asamaan bi muy wax ak forme suuf bi muy wax.
Professeur, lii sama genre gi.
Bon.
Amuñu niveau dégg ko, amuñu niveau comprendre ko. Xam nga li ngay def nii, li nga doon wax sànq, maa ngi doog nañu téléspectateurs yu baax ñu doon xaar ñu àggali tey.
Saalix.
Saalix bi. Xam nga lii def si am solo, mooy li nga doon leeral nii sànq. Bu fekkee ne ñoom dañu dëkkee di wax di jaxase xel yi. Daf siy baax parfois ñu dugg si yii yu mel nii, indiwaat yu leeral yu mel nii.
Yii dañ la cee mën a wax dara.
Xamante ni am nga niveau bi.
Yii ñoom dañ la cee mën a wax dara.
Waaw, moo tax ma ne yéen da ngeen war di ko wax, parce que ñoom yi ñuy wax mu ngi commencé jël ampleur.
C'est
Te wax dëgg Yàlla, da ngay dugg wax benn, ñaar, ñett, ñu ne la luy sa dalil, li nga wax nangam si débat yoo xamante ni dafay limité tellement que.
Luy sa dalil, ñoom boo leen ko laajee ibnu nangam la ñuy wax wala ibnu nangam nangam. Loolu du certitude. Est-ce que dégg nga baax li ma wax? Certitude pour ñi doful, waxuma ñi nga xam ne ñoom du ñu dégg, ñun taxul may wax. Xam nga man, baal ma, dafay am ci waxin dama ma sax man ne dafa am ay alxuraan boo xam ne daanaka daal man daal dama doon dusi ni non, man daal ay man li mu wax nii, man li Yàlla ni yonent bi man ndax yow da ngaa foog ni ñu bari ci nit ñi dañuy dégg mbaa ñuy xelu. Ni ko dañoo mel ni ak jur wala ñu gën a sànku ci loolu. Man boobu dama ne non, su ma waxee nit dina dégg. Am tax ba du an aksarum yasmauna aw yaqiluna.
In hum ka anhaami bal addalu sabilan. Ma ne non, man su ma waxee nit dina dégg. Mais ginnaaw gi moo waxee ak ay nit, gis ñu tëx, ma wax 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 wax, gis ñu gën a tëx, ci laa ni kon ah, kon ndekete la Yàlla waxoon moo nekk. Am na ci ñoo xam ne ñoo jur gi ñooyam, du ñu dégg.
Jëmmi nit rek la ñuy yor.
Jëmmi nit la ñuy yor. Dafa am ñoo xam ne dañoo verrouillé, dañoo bloqué, mënuñu dégg li ngay wax ak loo mën a wax, mënuñu ko dégg, parce que amul ci seen dënn leer gi leen di gindi.
Qulubihim marad.
Te leer googu di leen gindi, di tàkk ci seen xol, nekk torche bi leen di niital ba tax ñu mën a dégg Yàlla, xam ko, nekkul ci ñoom, parce que loolu salaatul faatihi moo koy def ci nit.
Allah.
Salaatu ala nabi moo koy def ci nit. Bëgg yonent bi moo koy def ci nit. Loolu Yàlla, yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wa aaminu bi, dafa wax ni topp leen Yàlla ak yonent bi, wa aminu bi rasulihi, bu ngeen ko defee yuxtikum kiflayni min rahmatihi. Yàlla mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha, ngeen ragal Yàlla, wa aminu bi rasulihi, te ngeen topp yonent bi. Ñu ne ko bu ñu ko defee nag, mu ne yuxtikum kiflayni min rahmatihi de, dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande. Ñaari paar yooyu lan la? Dinañ ci ñëw.
Muy ban ak ban?
Muy mooy xaqiqatul ahmadiya ak mooy ñaar yooyu, mooy yonent bi ak Cheikhu Tidiane Chérif. Ñaan yooyu mooy alquran ak sunna. Ñaan yooyu mooy leeru alquran.
Wa ma arsalnaaka illa rahmatan Waaw.
lil alamin. Mu ne kon dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande, wa yaj'al lakum nuuran, ma defal leen leer goo xam ni tamsuuna bihi, moom ngeen di gindeekoo ci kaw lëndëmi suuf. Leer googu fu muy nekk? Ci sa xol. Lu la ko may? Yonent bi. Ci allahumma salli nga koy jëlee. Wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi wa yaghfir lakum, may effacer seeni bàkkaar boole ci. Yàlla loolu lépp fan la wax ñoo la koy may? Mu ne topp yonent bi.
Sallallahu alayhi.
Topp yonent bi mooy lan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa. Yaa ngi topp nabi, toppatoo Muhammad Ibnu Abdallah, mais yaa ngi topp Muhammad nabiyallah.
Comme dugg nañ fi ba toon taxawal, xam naa temps bi li si des bariwul. Da nga wax léegi ne yaa ngi topp nabi, waaye toppaloo Muhammad wala Sayyiduna Muhammad, ñu baal ma si sàllalu.
Ibnu Abdallah.
Lan mooy différence bi?
Xam nga, bu fekkee ne da ngaa dëkkoon Màkka, dëkk ak yonent bi, man ngaa nekk yéefar topp yonent bi, waaw.
Nan la yéefar di toppee yonent bi?
Bu yonent bi yéegee mu yéeg, bu wàccee nga wàcc, bu añee ceebu jën nga añee ceebu jën, bu solo xaftaan bu weex nga sol xaftaan bu weex. Man nga ko, fu mu dem nga dem fa.
Waaw, roy nga ko de, te yaa ngi ko topp.
Roy nga ko, waaw. Muhammad Ibnu Abdallah nga roy, waaye loolu nabi Yàlla.
La mooy roy nabi Yàlla?
Waaw kay, mooy nga roy ko ci ruux, mooy nga xëcc, nga pompe, nga branché ci ruuxam, mu wàccee ci yow leeri nabi, leeri nubuwa, ba tax nga yëg Yàlla ci noo xamul. Nga branché sa ruux laa la wax ci ruuxu yonent bi, mu wàccee ci yow leeri nubuwa, mooy nabi.
Donc su ma la déggee, branchement boobu, cordon bi mooy salaat al fatih.
Mais allahu ala kulli haal, moo tax nga ni wal haadihi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaq.
bil
Léegi nag wal haadi ila fan siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Nga branché sa nafs ci busam, ñun la sa ruux branché ko ci mu ci bus ci ruuxam, nga ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati haitati bi markazi lfuhumi wal mahani wa nuuri al akwani al mutakwinati alxaadimihi saahibi alxaq rabbani albarqi astai bi mudun arbaahi almaliyati li kulli mutaharradin min albuxuri walxawaani wa nuuri kalaami allazi malakta bihi kawnaka alhaitati bi amkanati almakani. Allahumma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla min urush alhaqaiqi ayni almaarif alaqwam siratika taami lasqam. Allahumma salli wa sallim ala talxati alxaq bi xaqi kanzil azam ifadatika minka ilayka ihatati nuuri almutalsam minka ilayka ihatati nuuri almutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iya. Sa ruux moo tax indiwoo Muhammad ci biir Jawharatul Kamal, indiwoo turu Muhammad, indiwoo turu Ahmad, parce que génn nga cadre Muhammad Ibnu Abdallah, yaa ngi ci Muhammad nabiyallah, yaa ngi ci ruux bi. Amul tur bu rationnel bu nit ñi di tudd, convention ñu tuddee la Modou Ndiaye.
Ñu ngi si les vraies fonctions yi nga xamante ni moom la yonent bi gàlloo.
Waaw, exactement, moom la lay inspiré. Yàlla ñëwul rek pour ngeen topp yonent bi, bu añee ceebu jën ngeen añee ceebu jën, bu solee xaftaan bu weex nga sol xaftaan bu weex. Déedéet, yooyu mooy lan? Loolu mooy diine.
Ak loolu c'est forme bi la nii rek ci kaw.
Waaw, sikkimam nii la meloon. Fan nga ma si kan mu la wax yonent lan nga naka ngay d'accord nii? Xam nga nit, man damaa bëgg ngir Yàlla nit nga respecté au moins yow say logique, sa logique yow nga respecté ko quoi. Soppi sa bopp baaxul, araam na. Soppi sa jëmm araam na. Ba pare nga ne yonent bi da daan xeesal sikkimam, waaye xeesal sa der araam na. Ni yonent bi da daan fuddan sikkimam, day xeesal la rek. Yonent bi daan xeesal sikkimam, loolu fu mu am? Du dëgg. Am na fu mu am?
Ah professeur.
Mas ngaa gis ku gént gis yonent bi? Maa ngi laaj ku mas a gént gis yonent bi sikkim bi xonq.
Ñi ko gént nañ ci tontu, man gént guma ko.
Kenn musta gént gis yonent bi sikkim bi xonq. Sikkim bu ñuul kukk nga koy gisee, am tuuti weex-weex yi muy briller. Sidi Hadji Malick jàngal la ñi sikkim bi na meloon, musu ko fuddal. Ay waxi picc la. Yow ngay xeesal sa sikkim, kon kay xeesal dagan na. Mën naa xeesal sama der. Uy laaj ban différence moo am? Damaa soppi bindu Yàlla gi. Sama karaw bu xonqee ma ñuulee ma xonqal ko. Damaa changé bindu Yàlla gi. Loolu mooy dëgg. Léegi man naa gore si topp méthode boobu, topp suivi kii boobu, respecté ko. Kon léegi comme am naa droit fuddan sama sikkim, am naa droit fuddan sama yaram, xeesal ko mu xees pecc. May wax la rek, xam nga sëñ bi moo tax.
Jërëjëf professeur, wallaay.